Billahi samil alimi min alsheytani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Auzu billahi min alsheytani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki jullit ñi, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, ñu ngi leen di ziyaara te wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaa ahamiyata cheikh ihduri lana bi haza almaxbari waltaatafi bi nazratin tati lana bi zafari. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara di àndaat ak yéen ci seen darsa ilm raml. Tey jii ñu war a ànd ak yéen ci commencé li nga xamante ni moom mooy anasir al buyut. Suñu wax anasirul buyut nag mooy buyut yi foo ci gis fu nekk rek dafa amee shakl boo xamante ni moom lay àndal. Kon ashkaal yi ñoom ci boppam ñoom ñooy borom anasir yi. Suñu wax anasir, ma leeral ko walan al anasiru mooy, xam nga arab yi anasirul arbaa la ñuy wax, benn muy naar yi wala muy turaab yi wala muy hawa yi wala muy arriix. Su fekkente ni anasirul arbaa mooy benn nit ki dañ koy bindee ci ngelaw, wa ilaa dañ koy bindee ci ndox, wa ilaa dañ koy bindee ci safara, wa ilaa dañ koy bindee ci suuf. Ñeent yi ñoo am. Bépp doomu aadama boo gis rek muy dox, xamal ni benn ci ñeent yi moom la, moo ci lañ ko bind. Donte nag mbokk yi, yéen ñi may seetaan, werante am na ci ni safara ak suuf ñoom ñaar ban moo ci jiitu, ndax dañoo war a wax maa yi daal ni turaab daal ni hawa daal ni naar, wala boog dañoo war a wax naar daal ni ma daal ni turaab daal ni hawa. Donte werante am na ci borom xam-xam yi ci ban moo ci jiitu, waaye amul solo. Ala kulli xaal, fii nii tey liñ leen jàngale mooy anasir yooyu. Ashkaal ilm ramli yi ngeen di gis, bu ci nekk dafa am fu mu bokk ci groupe yooyu. Dafa am ay shakl yoo xam ne boo leen gisee ci biir seet bi rek xamal ne ay shakl naar yi lañ, maanaam ñu ngi bàyyeekoo ci safara. Lii nii ak mën a feeñ ci ilmu raml. Yenn saa ngay darbul nit, maanaam yenn saa ngay seetal nit, anasir yépp taxaw jubu la di la xool bu baax a baax, nga xam ni kon kii may seetal nii ci pays sangam la bokk, maanaam mu ngi bokkee ci safara wala mu bokkee ci suuf. Loolu nag pour mu yomb la, faaw nga xam yii nii ñu lay jàngal. Bi ci njëkk ci liñ leen di jàngal tey mooy ci anasirul arbaa. Liñ leen ci njëkk a jàngal mooy yi nga xamante ni ñoom ci safara lañu bokk, maanaam shakl yi nga xamante ni ay shakl naar yi lañ tabiatan. Foo leen gis rek xamal ni shakl naar yi lañu. Léegi nag li tax ngay soxlaa xam lii mooy yenn saay sakl naar yi dafa jaxasoo ak sakl turaab yi. Xaar ma arrêté arab bi comme ko waxoon nañ ma ko. Maanaam yenn saay yiñ bindee ci safara dafay jaxasoo ak ndox, yenn saay mu jóge fa jaxasoo ak ngelaw, yenn saay mu jaxasoo ak suuf. Léegi nag loolu soo ko xamul doo mën a àtte carrément. Pour nga mën a àtte faaw nga xam bu ci nekk lan la. Tey jii incha allah liñ leen ci indil mooy ngeen xàmmee ko. Léegi shakl naar yi nan la ci qaayida bu gàtt rek, lin nazari naar yi, maanaam bépp shakl boo xam ne shakl nazar la rek xamal ni shakl boobu naar yi la. Donte jàngulu leen an nazaru wa nutq wal infisal, loolu tam di ngeen ko jàng ci kanam. Waaye daf ci am yoo xamante ni daanaka doo amal solo ki nga xamante ni mooy kii. Am na yoo xamante kenn mënu koo dugal ci biir, waaye ki nga jàkkaarloo rek moom nga ko mën a expliquer le ba mu xam ko. Léegi nag tey ji incha allah sakl naar yi yii ñeent ma leen indil yépp sakl naar yi lañ. Bi ci njëkk moom mooy shakl nazaraat yi. Xam nga ahyaan shakl nazar la, moom naar yi la. Waxuma kër bi, shakl bi laa wax. Shakl bii nii naar yi la, ci safara la bokk. Kazalika shakl bii nii nga xam ni moom mooy nusratul xaarijiya, shakl naar yi la. Leen tamit ma leeral ko mooy tur yi. Gis nga tur yi may wax ay nusra xaarijiya ak yooyu turi arab la, waaye moom mooy cosaanu xam-xam bi. Cosaanu xam-xam bi Maroc la, ndax turki moo ko jëlee Maroc yóbbu ko Siin, ñii daan ni Libya, ba am nañu dugal Hind, waaye asli bi moom Maghrib la. Jullul ulama ñoom d'accord nañ ci li ëpp ci borom xam-xam yi. Léegi bu dee fii Sénégal ñoom Moussa la ñuy wax, Ali, Muhammad ak yu demee noonu, donte seenu ñàmbaar moo leen may lool. Waaye loolu itam moo lor ñuy jàng ñu baree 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 bari. Ñu bari tey bu ñuy seet rek dañuy jël benn shakl rek, par exemple shakl Muhammad wala shakl Moussa, ñu xool dundu Moussa rek nam demee, ñu tere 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 tari ba mu àgg ñu ni seetal nañu la, te or ka ni demeewul noonu. Léegi ci biir shakl yi nii, lii mooy shakl naar yi. Shakl ahyaan bi nga xamante ni moom daanaka mu ngi bokk ci li nga xamante ni moom mooy baytul maal ak yu demee noonu.
Shakl bi shakl naar la, maanaam ki ngay darbul boo ko xoolalee ba shakl bi génn, dafa am nag foo koy xamee. Du da ngay darbu rek gis shakl bi rek daan ni kii safara la, déedéet. Loolu nag beneen yoon la. Yoon dafa am yoon booy jaar ba génnante ko, rablante ko, dugal ko ba shakl bi génn nga xam ni kii ko naar yi la. Waaye du da nga ñëw rek darbu àtte ko. Loolu it ma leeral ko. Beneen bi ci topp mooy deuxième shakl bii nii tamit kazalika ci safara la bokk, maanaam shakl safara yi la bokk. Kazalika première shakl bii nga xamante ni mooy jawda la, moom itam shakl naar yi la, safara la. Kazalika treizième shakl bi nga xamante ni moom mooy aljamaa, moom itam kazalika shakl naar yi la. Fii manqué na benn, afwan. Kon ñeenti shakl yii nii ma génne ñoom ñooy shakl naar yi. Waaye nag seen kër yi, lii mooy neuvième buyut, bii mooy deuxième buyut, bii mooy première buyut, bii mooy treizième buyut. Ñoom itamit seen kër yi bu ci taxaw rek shakl ba ca taxaw, bu fa taxawee te dëkku fa, na nga fexe xam shakl boobu lan la. Su fa taxawee foofu dafa am yeneen atte. C'est-à-dire xam-xamu ramlu li tax mu xaw a jafe mooy lépp loo jàng rek dafa am foo koy tatbiqee, maanaam lépp loo jàng dafa am foo xam ne di nga ko fa utiliser, am loo xamante nii doo ko fa utiliser. Loolu nag dafa laaj ñu defal la ci li ñuy tuddee formé, maanaam nit ki boo jàngee seet ba pare dafa laaj ñu wan la code yi ngay jaar ba mën a seet. Waaye xam-xam bi rek doyul de, ma wax leen ko tey, xam-xam bi rek moom doyul franchement parlant. Soo ko jàngee ba pare daa laaj ñu wan la ni ngay def. Par exemple ni ma déggee ñu koy wax rek, pratiquer ak théorie. Yaakaar naa théorie bi mooy nga jàng ko ba xam bu ci nekk lan la, pratiquer bi nag mooy nga commencé koo def. Commencé def boobu nag dafa am lu mu laaj. Léegi kon lii nii moom mooy shakl naari yi ngeen xam ko bu baax a baax, mooy ñeenti ashkaal yi. Bu beneen yoon ñu jël shakl hawa ak yu demee noonu. Ginnaaw loolu bu ñu leer, waaw afwan, léegi ci biir heure yi tamit, maanaam waxtu yi, awqaat yi, xaaral ma bindal la fii awqaat, maanaam heure yi nga xamante nii booy àtte yi tamit mën nga ci basé waale. Loolu la ñuy tuddee awqaat. Shakl bii nii maanaam jamonoy sabaax la, maanaam suba, suba teel la. Moo tax xam-xam bi ak yéeme bëri na ku yàgg di ram lu moom xamul woon ni sax ni affaire yi am nay heure, am nay tur itam. Kazalika dinaa la wax yan xaraf la, dinaa la wax nan ngay génnee tur ci ilmu ramlu. Dina dem ba toll ci seet foo xamante ni mën ngaa génne tur, di nga dem ba waxtu heure ak jamono yëpp da nga koy wax. Dinaa la wax lan moo ci ay baay ma, dinaa la ci wax yan mooy heure, dinaa la ci wax incha allah yan mooy wax fil xaal wa fil mustaqbali incha allahu rabbi. Yooyu yëpp am na ci yan moo ci ndox, yan ñoo ci safara, yan ñooy wax teew teew ak yan ñoo waxul teew teew. Léegi nag yii boo ko dar boo ba pare da nga xam ni lii jamonoy suba la. Par exemple am na nuñ ko doon seetee tey, dar bu ko génne ko génnewaat ko, dañuy xam ni ki juddu ci biddiw bi jamonoy suba teel la juddu. Kii fi mu toll ni asamaan dafa xar, maanaam dañoo julli fajar ba pare ci diggante muy leer ak muy lëndëm ci la judd. Beneen bii nga xam ne mooy nusratul xaarija di beytu safar, kii nii jamonoy tisbaar, waxtu njolloor moom ci la juddu daanaka. Waxuma nag juddu, dépendrul ci juddu, même am na nooy seetee la ngay seet ban heure la xew ak ban waxtu la carrément ci lay wax. Maanaam tey sans dépend nag ci la ngay seet, man mënu la wax ni la nangam la, waaye yow mii seet am na looy seet ba gis ci ashkaal yi da ngay xam ni li ma seet ba waxu nii loolu heure sàngam ci la xewoon. Moo tax yenn saa yi da ngay seetal ñoo xam ne ako ñuy bëri question, loolu mooy lan, fan la, nu mu demee, pourtant yëpp mën naa génn, waaye Yàlla bëri na sutura. Kazalika jawda la nga xamante ni moom mu ngi taxaw ci baabul xaya, moom it jamonoy tisbaar la. Kii nii kazalika shakl jamaa bi nga xamante ni moom naar yi la, te moom mbiri mbooloo lay dox ci lu ëpp ëpp ëpp, moom it jamonoy suba teel la, waaye uute na ak bii. Bii nee naa la buy bët di door a set la, waaye bii inda shuruqi shams, maanaam bu jant bi génnee ba tàng jàpp 8 heures 9 heures, heure yooyu la, heure yooyu moom mooy nekk waxtoom. Kon yaakaar naa darsu tay bi jàng ngeen ci naar yi, maanaam shakl yi nga xam ne moom mooy safara ak kër yi nekk safara. Deuxièmement jàng ngeen shakl yooyu tamit seeni waxtu, waaye dese na leen ci de, dese na leen ci après biddiw yi, dese na leen ci après kawkab bi, biddiw bi, maanaam weer beeg yépp incha allah dese na ci, ak tamit yan ñu ci góor ak jigéen après incha allah mën nañ ci jàng. Ginnaaw ba loolu lañ doon leeral, waxtu bi xojee nañu foofu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant ak gërëm, di saaku seen abonné ak partagé. Mbokk yi ñu leen di xamal ni leen ginnaaw si tey incha allah darsu xam-xam ramlu bi dinañu yokk temps bi ci kartanu Yàlla, itam dinañu ubbi beneen site Site boo xamante ni mu ngi tudd Nafar Média. Site booba ci kartan Yàlla dinañ ko jagleel xam-xam lu day lu bàyyee ko ci xawaatim bi. Mën nañ ko supprimer lii comme ça. Site boobu dinañ ca jàngale xawaatim yi ak ilmul xuruuf. Comme que itam dañoo bëggoon a arrêté xam-xamu ramlu bi, ndax nit ñi ñu ngi ñuy wax yeneen xam-xam, te tamit xam-xam bi franchement ñu ngi ciy dégg lu nekk. Am na ñu ñuy woo waroo def loolu, war nañ koo def. Demoon nañ sax ba naroon koo arrêté, waaye ba léegi nii xamuñu, ndax itam am nañu xam-xam bi yitteel ñu lay soññ kulla xiinin wa lahza, waaye am na ñoo xam ni tamit ñoom gisee wuñ ko ni dañ ko war a dugal. Beneen bi ci topp mooy am na ñu ñuy laaj yeneen façon xam-xam comme alxawaatim, musallas ak yu demee noonu, musallas ak murabba ak yooyu ak muxammas, ak nan la ñuy faje yenn aajo yi, comme xaatimul mahabba, comme ku xam ni dafa toll ci aajo, comme koo xamante ni dafa toll ci aajoom bëgg ku ko ci ñaanal ak yooyu. Incha Allah ubbil nañ leen beneen site bu tudd Nafar Média. Ay Nafar Média, non man nag jànguma français. Après dinañ leen ko bindal ci commentaire bi incha Allahu rabbi. Léegi su ngeen fa demee yéen ñëpp ngeen abonné, su ko defee incha Allahu rabbi ñu dimbalante waat ci xam-xamu lasraar. Yéen a ngi ci ànd ak Cheikh Bara Az-Zawhari. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen di abonné tey partagé, loolu dinañu jàppale itam. Alhamdulillah.